Jërë ngeen jëfati mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi ci kàllaamay Kocc. Dañ koy doore ak
IGFM. Accident bu metti la ñu gis nag foofee ca booru Sandiara, ba tax na ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan, 11 nit daal ci gaañu gaañu yu metti, te juróom benn ci ñoom nekk ci situation yu doy waar. Président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bi nga xamee ni taw yi metti yi def nañu ay jéye foofu ca Ndakaaru, moom président nee na tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, daal di wàcc nag ci terrain bi, ànd ak ay ministre am ak délégation am. Son excellence ca Thiaroye ànd ak ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye ngir xool nag li nga xam ne mooy situation yi, waaye nag xool ni ñuy indee ab saafara.
Sénégal kii de benn waxambaane la foofu ca Point E ca Ndakaaru Njaay, ginnaaw bi nga xamee ni moom li nga xam ni moo ko dal mooy vol avec violence, mooy vol à l'arraché. Ki nga xam ne mooy victime bi nee na nag ay ñaari waay nag ñoo yëg ci ab moto, daal di koy dogale nag, daal di këf saagam nag. Saag ba nag mi ngi amoon 100 000 francs ak benn kurus, waaye nag ay écouteur ak li nga xam ne mooy benn par. Kenn ci ñoom jot nañ koo teg loxo. Wàllum politique, ginnaaw bi nga xamee ni kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddu nag jëmale ci lii nga xam ne nag moom mooy vacances gouvernementales bi. Moom président Diomaye Faye, li mu xamle kat moom mooy mi ngi nii ci congé, waaye nag teewul mi ngi ci liggéeyum réew mi, ginnaaw bi nga xamee ni nag mi ngi ci ay communication yu am solo. Bu ñu sukkandikoo ci Sene News, kàddu yu Moustapha Diakhaté la ñuy yër ci Seneweb, ginnaaw bi nga xamee ni yëkkati na ay kàddu nag di ko xar, di yekk lu mel ni xamee li nga xam ne mooy gouvernement actuel bi, di ñaxtu, di xam le ni yor bi ñu yor réew mi ci diiru 16 weer amul benn njëriñ. Dañuy jàpp ne rek ay taqale laag yoo xam ni jëmul fenn te amul benn njëriñ ci ñi nga xam ne mooy askan bi. Mbiri Lat Diop ci Walf Group lañ koy fekk. Li nga xam ne nag mooy mbirum Lat Diop, ginnaaw bi nga xamee ni parquet général bi dañoo décider nag yóbbu ko nag ca cassation, li jëm nag ci wàllum Lat Diop ak li nga xam ne moom mooy mbiri xaalis boobee nga xam ne moom lañ koy toppee. Ñu ne nag li nga xam ne moom mooy li ñu renvoyé yóbbu ko ci cassation, moom dafay ubbi beneen dossier judiciaire jëmale ci kookee di Lat Diop. Ci mbiri société ak inondation, mbokk yi, ñu gis ni taw bi metti na fii ci réewum Sénégal, waaye nag fii ci Dakar, ginnaaw bi nga xamee ni teewul taw ba wàcc na fa nag, def na ay jëye yu mag a mag bi nga xam ne nag ba loolee waral ki nga xam ne moom mooy ministre Cheikh Tidiane Dièye daa di jug nag wàcc ci terrain, waaye nag di gërëm ak sargal ñi nga xam ni ñoom ñooy service technique ya, ginnaaw bi nga liggéey nañu liggéey bu am solo jëmale nag ci population bi nga xam ne ñoom la mbënd mi song. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, lii nag di kàddu yi parti socialiste, ci Seneweb lañ koy fekk ba léegi ak solidarité bi nga xam ni woote nañ ko, muy solidarité nationale. Parti socialiste ñi ngi woote solidarité nationale jëm nag ci wàllu inondation bi, ni mbënd mi kat bu fekkee bëgg nañ koo xeex, foog ñu joxante loxo. Intervention ca Parcelles Assainies ba léegi ci Sénégal la ñuy wéyali ak li nga xam ne moom mooy wàllu unité 24 ak 25, ginnaaw bi nga xamee ni ñoom waa Parcelles Assainies ndox ma nag songu na leen, sonal leen lool, waaye nag ci ndimbalu nag dëkkandoo yi dañ koo jàpp rek saax saaxe ko, waaye nag teewul ba léegi ñi ngi ci njàqare. Suspension du plan d'action ànd gësëm fa Sénégal di ñëw ba léegi ci suspension plan d'action bu ànd gësëm, ginnaaw bi nga xamee ni inondation yi sonal na waa réew mi lool, rawatina nag fële ca Ndakaaru. Ñoom waa ànd gësëm nee nañu nag dakkal nañu seen plan d'action bi nag bàyyi askan wi. Ci RTS ba léegi ñuy nemmeeku génn àdduna ki nga xam ne mooy Alassane Cissé, di journaliste radio diffusion télévision bu Sénégal RTS, moom mi nga xam ne dafa génn àdduna 13 ci weeru août ci clinique de l'Amitié, ginnaaw bi nga xamee ne nag dafa amoon feebar, daal di tëdd nag tëdd bu yàgg. Loolee weetal ëttu taskatu xibaar yi ak li nga xam ne mooy xar kanamu média fii ci Sénégal. Ci Tambacounda ak ci Koumpentoum, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xam ne moom mooy taw yi nga xam ne dafa ànd ak ngelaw. Ci ñooñee nag ñu nemmeeku ci benn soxna su am 62 at. Ginnaaw bi néegam taawee nag ci la am ay jafe-jafe lool. Sénégo, SeneNews, Presse Afrique ak Leeral ñoom di ñu bàyyiloo xel génnuk àdduna ki nga xam ne mooy Eva Séduction, di influenceuse bu siiw lool ci wàllum TikTok, waaye nag di jaay ay produits cosmétiques. Moom nag Eva Séduction daal dinay génn àdduna nag. Génnuk àddunaam googee nag dafa nekkoon jigéen bu wérul tool. Leneen lii ci Dakar Actu di génnuk àdduna kii di Franc bu Yaraax, di mbër fii ci réewum Sénégal, ginnaaw bi nga xamee ni moom Franc amoon na ab blessure, àjjuma la génn àdduna fii ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ñu ne nag blessure boobee ko yóbbu àlaaxira de mi ngi ko amoon nag ci benn combat boo xam ni yàggul lool. Journalu Dakar bi nag di ñu bàyyiloo xel moom ci génnuk àdduna kii di rappeur Koutaay, nekkoon nag membre groupe Bamba Ji Fall, ñu dëkk nag ca Tëngéej, la daal di nag marqué woon seen jamono lool ci seen benn morceau bu ñu naan My Line. Kooku nag di Koutaay, ñu ko doon wax Baye Fall. Ci biir Sene News, plage BCEAO submergé, loolu la ñuy gis ci xëtam bu njëkk, muy nag foofu ca plage BCEAO, ginnaaw bi nga xamee ni taw bu metti bi nag moom waral na nag mu am inondation bu doy waar foofee ca capital ba. Ba léegi nag réaction gouvernement bi la ñuy teewlu ba léegi ci Sene News ak ki nga Xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamee ne yëkkati na téléphone am, daal di nag jokkoo ki nga xam ne mooy imam Amar, di kenn nag ci sinistré yi, ngir nag xool nag naka la koy dimbalee ak naka la ñuy fexee ba activer lii di plan Orsec.
Taw yu metti ci diwaanu Mbuur ba tax na nag pont bi dox ci diggante Gandiol ak département 705 daal di nag nërmeelu. Loole nag waral ba dem beeg dikk gi nag doon lu jafe lool. APS, mairie de Dakar, ñu jàpp ne rek élection bi nga xam ne nag war nañ ko taxawal nag ngir fal maire bu bees. Ca bitim réew, mbokk yi, ci Côte d'Ivoire lañ koy dooree ak ginnaaw bi nga xam ne benn alkaati nag moo soqi bal ci ki nga xam ne nag moom mooy ab jamaaleem.
Nag kookee nag di ab serge. Loolee mi ngi am ci Cocody, foofee ci benn quartier bu ñu naan Opéra Attécoubé. Sergent boobee dafa ñëwoon nag seet si ab coroom, ñu koy wax nag mademoiselle Kwame Adjoua Parfaite. Ci la fekkee foofu nag beneen suswaay, ci la soqee nag bal jëmale ko ci kawam ba waa ji ñàkk bakkanam. Ba tax na nag mi ngi ci loxoy yoon. RFI dikkal ñu nag ci guerre bi nga xam ne nag mi ngi foofee ca Israël gi. Bu ñu sukkandikoo ci RFI, waa Israël ñoom it seen l'armée bi de ñu ngi soqi soqi yu metti jëmale ko nag ci Gaza. Ca France, ñaari prêtre yoo xam dañ leen a teg loxo ci wàllum yàqataan gone. Loolee tax sax ñu daal di leen di dàq, daal di leen teg loxo. Ca Serbie, ay manifestation yu tar lañ fa nemmeeku, ba tax nag mu mujjee nag ci ay jàmmaarloo yoo xam ni deret ju bëri tuuru na. Lii président ba di Vučić nag daal di génn nag déclaré ni lii moom mbirum terrorisme la. Xibaaru tàggat yaram yi, mbokk yi, ñu tàmbali ko ak basket. Ginnaaw bi nga xamee ni réewum Sénégal ci groupe D bi daal nay duma nag réewum Mali 80 points ci 70. Loolee nag jëm nag ci Afro Basket de 2025. Ci wàllum tàggat yaram ba léegi ak Le Soleil, ki nga xam ne moom mooy Pape Biram Bigué Mbaye officialisé na nag li nga xam ne moom mooy candidature am jëm nag ci présidence. Li jëm nag ci Fédération sénégalaise de lutte, te assemblée générale élective bi ñu yóbbu ko ba le 8 novembre 2025. Loolee nag di Fédération sénégalaise de lutte bi nag ñi ngi waaj a am nag président bu bees.
Kon mbokk yi, lii moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. Dañuy jàll nag ci suñu fait du jour. Suñu fait du jour, mbokk yi nag, comme niñ ko aada woolu def di waxulu ay du njàmbat wala fa ko wax. Laataa loolu nag, ma leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen wax ne rek suñu diggante, comme ni ma koy waxee, mbëggeel rek moo dox suñu diggante. Donc mbokk yi, suñu jugee nag ci suñu li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy waxtaan wi nga xam ne aada woon nañu di ko séq, muy nag suñu fait du jour. Tey nag mbokk yi, bala may ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, dama naan subhanallah, ni laa ilaha illallah, jommi naa. Man dama jaaxle mbokk yi. Tey li ma leen indil mooy scène bu doy waar, bu brutal ci benn xale bu góor bu tudd Mouhamed Niane. Mouhamed Niane daal dañ ko bett muy jéem a violer benn xale boo xam ni amul lu dul 6 at, ba noppi di ko tiital, di ko xëbal ni ko daf koy rey. Gis ngeen yii am na fi, amati fi, waaye bii nag dafa spécial. Xale bu góor bu am 25 ans di wuyoo ci turu Mouhamed Niane moo bëggoon a yegg ci xale bu jigéen bu am 6 at, ba noppi di ko bëgg a rey. Na seen xel dal mbokk yi, ndax fi mu ne nii xale bu góor bi teg nañ ko loxo. Tey nag laa leen di nettali nan la mbir yi demee. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni Libération moo ko jottali, ci guddik 12 août booru 22 heures, commissariat bu Saint-Louis dañ leen a woo ci mbir moo xam ni ku ko dégg rek sa loxo dar sa gémmiñ, même bu yóbbaalewul sax dank. Mbokk yi, suñu sukkandikoo ci Libération, mbir mi mi ngi xewee ca Ndar, di ab xale bu jigéen bu ndaw boo xam ni mag moo ko bëggoon a sàkku ba noppi di ko menacé. Nee naa leen commissariat bi woo nañ leen téléphone di leen yëgal nag mbooloo moo xam ni dañoo jàpp benn xale bu góor di ko duma. Ndax li waral loolu mooy xale bu góor kat dañ koo bett muy waaj a tëddee wala boog mu tëddee xale bu jigéen bi ca Guet Ndar. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci Libération, ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi dañoo taal seen oto dem ba ca bërëb ya. Bi ñu ñëwee nag fekk fa benn xale bu góor bu ñuy wax Mouhamed Niane, ci lañ ko téye. Ñuy wax ni Mouhamed Niane moomu mi ngi juddi ci année 2000 foofu ca Saint-Louis, di ab nappkat, nekk xale waaye nag dëkk ci Guet Ndar. Ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi
Ñu dagg turam ni a tëw, nañ wax a tëw, moom 6 at rek la am. Li nga xam ne moom la enquêteurs yi nettali mooy ki nga xam ni ku góor ki moom moo ko nettali, moom moo wax enquêteurs yi ni leen kii nga xam ni mooy ku jigéen ki, soo gisee ñu egsi fii yëpp, daf maa fekk ma toog man ak samay xarit sax ci benn trottoir, mu woo ma ñaan ma xaalis. Bi ma ñaanee xaalis nag ci laa ko yóbboo, daal di koy bëgg a def lu mel noonu. Bi ma koy yóbbu nag damaa jàpp ci loxo bi, daal di koy forcer nag jëmale ko ci géej gi. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci élément yi nga xam ni jot nañ ko ci Libération, xale bu góor bi ginnaaw bi nga xamee ni wéet na ak xale bu jigéen bi, dafa summi li nga xam ni moom mooy tubayam, waaye tëral ko, yor lenn loo xam ni nee nañu dag ko doon menacé. Xale bu jigéen bi ñemewul woon sax yuuxu, ndax dafa ni ko woon boo yuuxoo dama lay rey. Xale bu jigéen bi moom it déclaré ni dimbalu passant yi, ñi nga xam ne ñoo doon romb sax moom moo tax, waaye xale bu góor bi daf ko doon menacé. Ginnaaw bi ñu ko laajee nag, autorités yi laaj nañ ko, mu tontu. Waaye nag ki nga xam ne mooy papa xale bu jigéen bi ak ki nga xam ne moom mooy sëram, li ñu confirmé
mooy ñoom dañoo toog ñu woo leen ni leen foofu ca plage ba seen doom ju jigéen ji daal am na benn xale bu góor bu ko fa bëggoon a violé, ba fi mu ne nii riir maa ngi fa. Nee na ñoom ci la ñu dawee ñëw ci plage bi. Bi ñëwee nag ci plage bi, liñ fa fekk mooy ki nga xam ne mooy suspect bi, ñu téye ko. Waa dëkk bi nag riir jëm ci moom bëgg koo gaañ, ci la takk der yi egsi. Bi takk der yi egsi nag, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci Libération, ci lañ ko yóbbu nag. Ginnaaw bi ñu ko yóbboo nag, dañ ko auditionné, dañoo toog ak moom laaj ko. Waaye bi ñu laajee xale bu góor bi, nee na moom nangu na ne liñ koy toppee moom moo ko def, ndax dañ ko bett en flagrant délit. Waaye nag nee na liñ koy bett, liñ fiñ ko bett moom amul dara lum si weddi, muy wàllu viol bi nga xam ne naroon na koo def ba ñu bett ko, yooyu yëpp weddiwu ko. Waaye nag li mu wax comme version mooy victime bi, muy ku jigéen ki, muy ataw, daf ko ñëwoon fekk ci plage bi di ko ñaan xaalis. Léegi di ko ñaan xaalis, mais ni ko tamit nañu wéet. Nee na xale bu jigéen moo ni ko nañ dem fee ñu wéet. Nee na bi ñu wéetee nag ci la ko summi, daal di summi ay yéreem nag, jël nag awraam moom di ko frotter awra ku jigéen ki. Nee na nag loolu nag li ko dog mooy ñi nga xam dañ doon romb, ñi doon romb ñoo ko seen. Kon ça veut dire que buñ ko fekkul woon kon dina ko def neneen. Loolu nag moo waral nag ñu teg ko loxo, ndax ginnaaw biñ ko bettee dañ ko bëggoon a duma ba jot nañ ko fa sax am luñ ko fa jot nañ ko fa sax duma, mën nañ ni. Waaye nag dañ ko teel a jébbal police ba nga xam ni daanaka yeggul daal ci yenn kii. Waaye nag li am te wóor mooy xale bu jigéen bi bu fekkoon amul am dafa gën a wéet, kon heure bi kenn waxatul loolu. Mu doon nag loo xam ni dañ ko détaillé ci audition bi. Loolu nag mbokk yi moom moo waral ñu jàpp ki nga xam ne nag moom mooy xale bu góor bi, muy Mouhamed Niane. Nee naa ko sa tur bi rek moo baax si yow. Waaye nag mbokk yi, nekk aussi signal bu fort bu jëm nag ci tous les parents, surtout période vacances yi nga xam ni xale yi seen occupation, parents yi dootuñu ko contrôler, surtout ñu jigéen ñi. Maa ngi leen di ñaax bu baax a baax ñu bàyyi xel suñu doom yi jigéen ñi ñi gën a ndaw. Te da ngay gis des fois xale yoo xam dañ leen di tàmmal ñaan xaalis, mu doon yoo xam ni tamit mën na doon ay gàllankoor ci ñoom. Xale du teel a tàmm ñaan xaalis, ngeen bàyyi seen doom yi ngeen di tàmmal ñaan xaalis. Waaye tamit ngeen am contrôle ci ñoom, lépp li nga xam ne bëgg nañ ko, buñ ko bëggee, parents yi nañ ci jàpp. Temps yële passé gis ngeen le même cas moom moo amoon ci benn sudul 31 décembre. Xale yi ni ñëw seen yaay dañoo bëgg a meew, ñun la acca dem leen fowi. Finalement l'enfant a été retrouvé, xam nga, ci situation yu doy waar yoo xam ni ñaaw na lool, ñëpp ñaawlu woon ko jamono jooju. Ñu ni sax ki ka rey benn drogué la, def na li muy def sax sans s'en rendre compte. Muy doon yoo xam ni yenn yi tamit responsabilité parents yi lay doon. Xale yu ndaw yi di yor ay mbuusu ndox di jaay, xale bu ndaw di yor mbuusu ndox di jaay wala mu yor ay kii di porte à porte, mën na dajeeg saay saay à tout moment. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye en tout cas lii daal alerte la te signal bu fort la pour les parents.
Donc nañu ci bàyyi xel bu baax, soyons plus vigilants ci yu góor yi ak ci yu jigéen ñi, parce que ni mu amee ay saay-saay yu ndaw yu góor, noonu la amee ay saay-saay yu jigéen. Kon donc ku ci nekk si ñun rek responsable la, ndax ñun suñu responsabilité mi ngi tàmbalee ci su xale bi yeewoo, nga jox ko mu lekk ba suur ba nga xam dootul wut leneen feneen. Su soxlaa des besoins yu ndaw, nga defal ko ko, mais tamit nga wutal ko occupation loo xam ne du doon à but lucratif, du doon loo xam ne rek wutukaay xaalis lay doon. Newuñu nag ngeen bañ a jox kii, mais tamit yenn exploitation yi dafa ëpp. Day dem ba mujj gi xale bi moom moo dam foofu, ça tourne autour de ça. Soo demee dans les gares routières da nga koy gis, soo demee dans certains lieux da nga koy gis, xale yu ndaw. Mais noonu la ñuy teel a xamee yenn affaires yoo xam ne waruñu ko xam, parce que dañuy dugg ci biir mag ñi di dégg yenn discussions yi, di participer ci yenn débat yi, te et puis c'est pas du tout bon pour leurs éducations. En tout cas, li xew ci plage u Guet Ndar bi moom war na yee ñëpp. Mouhamed Niane bu fekkoon amul passant, yaakaar naa ni kon heure bi kenn waxatu ko. Dina yàq doomu jàmbur su fekkee sax yàqu ko, parce que après dañuy def suivi médical, xool ba xam xale bi, ba xam elle est toujours vierge, ba xam mës na koo def, et cetera. En tout cas mi ngi ci loxo yi yoon, ñi ngi koy déglu, te lu ci mënti ruusati tamit noonu rek lay demee, ñu tasaare ko, waxtaane ko. Kon mbokk yi, suñu fait du jour lii rek la woon, muy benn tentative de viol bu am foofu ca Guet Ndar ca Saint-Louis, ginnaaw bi nga xamee ni benn xale bu góor bu ñu naan Mouhamed Niane moo bëggoon a tëddee xale bu ndaw bu am 6 at bu tudd a tëw. Ñu teg ko loxo nag, naroon ko sax duma, waaye nag Yàlla suturaal ko ba dañ ko jébbal takk der yi, ginnaaw ay yenn coup yoo xam ne sax jot nañ ko koo dóor, waaye sax alhamdulilah mi ngi ci loxo yoon, ñi ngi koy déglu ba tey. Mu doon nag lu doy waar, waaye tamit concerné ñëpp, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci njaboot gi. Mbokk yi ak xarit yi, kon tey fii la ñuy tàggoo, incha Allahu rabbi, di joxante rendez-vous ci beneen numéro. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Di wax ni rek maa ngi leen di bégee, di leen tiitaroo, di leen safoo. Ñi ngi gis commentaire yi, di gis li nga xam ni moom mooy réaction yi, mu doon loo xam ne dafay neex lool ci xol. Nee naa leen suñu diggante mbëggeel rek moo fi dox. Di ñaanal ñëpp jàmm, mbokk yi, di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Waa diaspora bi, dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen Yàlla, dénk.